Salaam, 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 mbokku sénégalais yi. Kooku Coura bu Macky la, ñëw rek di waxtaan ak sénégalais yi, surtout jeunesse bi, sunu doom yi, sunu jarbaat yi, di leen wax bëtu bisu Barthélémy Dias bi suba. Doomu pauvre moo tax ñu di ko àtte. Rey ñu benn doomu ministre wala ni député ak koo mën a doon, nekk ci opposition wala état. Toog leen. Barki démb rek ñetti accidenté dee, ñett accidenté amagul 8 fan. Sonko ni may def puleet ne ñun lay menace. Sonko négro, yaa ngi doog a jommi. Maa ngi ñëwaat ci yow Sonko, duma tàyyi di ñëw ci yow Sonko. Sa lim bi dangaa bëgg mu mat. Sonko, sunu doom yi ñun néew di doole ji, yow Sonko ñoom nga bëgg a yoole pour dem ci kër gu weex googee noonee foofee fa président Macky Sall ni faax. Sonko yaa bon, nee nga nañ la wax ni danga violent. Sonko, ñu la gën a violent ñoo dëkk ci réew mi te jox réew mi respect. Xam nga réew mi ku fi ne Macky ak mag yi. Sonko doo dem, ñu la gën a dangereux nga nekkal nag di jaamaarloog ñoom te xamoo ko. Benn ci man Sonko bandi baa ngi. Sonko lool nas xam naa ko ci réew mi. Ñun néew di doole yi nga xamante ne ni sunu doom bu deewee nii rek lay demee. Waaye ñu bëgg ñu atte ñu mu ta baara yaayam a ngi jooy ba tey. Jeunesse su Sénégal seen morom la woon, seen morom la woon ci néega nii woon 10 at passé. Ñun néew di doole sunu doom, buñ leen reyee duñu am justice. Barthélémy Dias dañ ko jiiñ rey nit, ma ni ko first degré meurtre nga def, ci ginnaaw nga ko jam. Négro, yow kenn yaay dem ndax yaa yore woon ñaari pistolet, sénégalais yépp di ko gis. Doomu Jean Paul Dias, jeunesse bi yéen la Sonko di génneewaat bëgg limam bi mot. Bàyyi Barthélémy Dias nga ca Macky Sall, gardien de la constitution. Barthélémy Dias maire la, yor xaalis, ay doomam dégguñu wolof, jabaram di américaine. Yéen yéen ay génn, yéen yéen la ñuy woowaat. Sonko yaa ñàkk jom te torox. Sonko, xale yi dee matagul sax one week nga bëgg ñeneen génn. Bañ leen ba tëdd ci suuf. Ku génn suba di yëngal. Antoine Félix Diome na ran bi jóg.